Birame Souleye ak Jamil Sané nag, maa ngi leen di nuyu. Yéen ñaar laa bëgg a waxal. Bu ngeen yëkkatee ndaw ñi ci marché bi ba ñu jaar ci gaal yi faatu, yéen a leen rey. Dëkk bi yàgg nañoo wax ne ndaw ñi ñàkk liggéey moo leen tax di jaar ci gaal yi. Loolu ngeen campagne ndaw yi, seen maire yi. Dëkk bi li ngeen war a def, ñun ñëpp li ñuy wax mooy faaw ñu defar dëkk bi. Da ngeen gisagun benn maire bu gas fenn mbaa mu sotti fa suuf. État bi daa gasagun fenn mbaa mu sotti ci suuf. Amagul, mais liggéey bi commencé gul. Lii kon lu ñu yàkkamti woon la, lu nit ñi tegoon bët, te mille fois di ngeen ko def ci at mi mu yëkkati marché ambulant. Rythme bi ngeen di def ci lii, exemple bi ma ci joxe mooy Touba gi. Bu ñu yëkkati marché yi daal, wut seeni yat ak i buum, dóor tëll tëll rakin cag ñu. Mais tey jii manqué ndox mi nekk Touba wala yeneen 100 at mi ngi fi du saafaraw. Ñi koy def nañ dem dóor leen wala ñu teg leen ci yoon. Rythme boobu nañ ko doxee ci lépp. Mais loolu moom ci marché ambulant yi rek la ñuy doxee noonu. Réew mi bu ñu doxee woon ñëpp comme noonu ci ñoom, réew mi jaar yoon. Dem leen ci marché yi, ngeen dugg, ngeen xool marché yi. Daa am règlement, ñi fa yor ay place yu bari. Loolu lu ñu war a régler ci marché yi la. Ñi jël seeni place ba noppi defaat ay cantine ci seeni kanam, lu ñu war a régler la. Fexe bañ orienté marché yi, wàcc ci terrain ni ngeen doon def di wax ak nit ñi, ngeen continuer ko, wàcc ci territoire yi di wax ak nit ñi, di leen sensibiliser. Loolu la ñuy xaar ngeen def ko, mais pas dem toog fële di signer rek, joxe ordre, ñu dem di tëll tëll di dal ci kaw nit ñi. Liggéey bi du loolu. Lii daf ma ñor de, parce que damaa gis Sénégal lii dafay da ambulant yi dañu sonn ci lii. Gis nga bu nawet ñëwoon, ñu joxe fi ay tool, gars yi nekk fii taax ga nanguñoo liggéey, état bi joxe ab liggéey, ñu bàyyi ko fi. Yàlla xam luñ jégg, maa leen ko wax. Mais du nii de. Instant bii nii am na marché yu bari yoo xamante ne si mën nañ ko def sens interdit. Am na tali yu fa jaar yoo xam mën nañ ko def sens interdit. Bari na marché bi Thiès foofu noonu, dem naa fa ko, tali boobu mën nañ ko def sens interdit. Yàlla xam na ko, ki oto bañ fa jaarati.
Naby Vision.
Mais loolu moo gën. Nañ wàcc xool solution yi, xam lu ne ak la ko waral, nga wut ci solution. Man loolu laa gëm. Xooluma man yi ngeen nekk nii, ku nekk taxaw di wax ni pour ndax état bi. Man waxuma pour état bi, maire yi laay waxal man, waaw.
Xam nga Saliou Xelkom, fait déglu naa sa vidéo nga ne Birame Souleye bu ñu jëlee boo yi nekk ci marché yi, bu ñu leen dàqee, maanaam ñi tere ambulant yi bu ñu nekk ci territoire bi di jaay, bu ñu leen jëlee ci ñi ñu nekk, peut-être bu ñu sangee géej gi dee, Birame Souleye yow yaa leen rey. Loolu nga wax. Am na keneen ko tudd tax, mais keneen ki moom xaw a fàtte. Mais en fait gis nga Saliou Xelkom, bu ñu affaire ambulant yi nii, bu ñu fekkee dañ koy bàyyi nii rek, demuñ ci benn mesure. Waxuma la sax les Sénégalais nga xam ne ay Sénégalais d'origine sénégalaise, mais gis nga Guinéen yi, seen conditions yi ñu bëgg a jaay, yi ñu bëgg a jaay territoire yi mënul continuer. Te pour man Guinéen yi dafa mel dañuy xool Sénégalais ni ñuy jaay, ñu bëgg a jaay noonu, wala sax ñu gën leen pire. Man Kër Massar laa dëkk, dañu defaroon pont Kër Massar bi ba mu rafet, décollé ko, def ci ay garab, defar ko ay place garab, defar ko ay grillage. Barki Seydina Mohamed, gars yi rosé, bu ñu nee matinal ba rosé garab yi, jaaykat yi dañuy wékk yére yi di may gars yi rosé pare ñu wëkkaat. Te foofu pour man du wékkukaay yére. Soo ñëwee pour nga jàll, da ngay moytu ay nit, da ngay wàcc sonn liggéey, wàcc 21 heures wala nga wàcc 22 heures war a ñibbi, wala nga wàcc 20 heures war a ñibbi. Barki Seydina Mohamed, dafay mel ni maanaam yow alaxira ngay dem, ndax ay jaaykat da ngay moytu wàcc ci kaw tali bi, ngay obligé di dox. Barki alxuraan, ci kaw tali bi ngay dox. Te loolu wax dëgg fa yàlla du lu ñu bàyyi war a bàyyi muy avancé. Xam nga bu demee ba ñu piéton yi nga xamante ni ñun ñuy dox dem suñu yoon, dañuy bokk ak oto yi ci kaw tali bi, mais problème am na. Te loolu barki Seydina Mohamed, waxuma ko, dama koy wax parce que dama koy gis chaque jour que j'ai fait. Sànq nii rek moo ci mujj. Barki yonent bi, ci kaw tali bi ngay jaar ndax doo am foo jaar. Per territoire bi dañ koo lala lala lal ba amoo foo jaar. Te Kër Massar ku ko xam-xam ni Kër Massar dafa peuplé, dafa bari ay nit. Léegi xoolal jafe-jafe boobu, ñu bëgg ko bàyyi noonu rek. Mais lan mooy réew nga bëgg ko defar, nga ne doo organiser doomu aadama yi, kenn ku nekk fi nga war a jaay nga yem fa, ki war a dox dox, ki war a dawal oto dawal oto, borom moto bi xam fu mu war a jaar, borom oto bi am fu mu war a jaar, borom tànk bi, piéton bi am fu mu war a jaar, Jaaykat bi am fu mu war a teg njaayam, jaay du yàqal kenn. Mais loolu mooy organisation. Mais mënuñu bàyyi fii nit ñi war a jaar, jaaykat bi moo fa laal, nit ki day obligé wàcc tali bi, yéeg ci kaw tali bi, ñi oto yi war a jaar di ko xëcc ak ñoom. Loolu mënul nekk. Gis nga, pour man, balaa ngaa dal ci kaw nit, da ngay xam bu baax li xew. Ñun ñi dëkk Dakar, ci condition yu métti métti la ñuy dund, rawatina ñu yor suñu tànk des fois di dox. Yaa ngi dégg? Oto boo ko yoree da ngay sonn, boo yoree tànk da ngay sonn, moto boo ko yoree da ngay sonn, da ngay jëkk dawoon, da ngay buuxanteeg jaaykat yi ci kaw tali bi, barki Seydina Muhammad, wala piéton yi ñi yor tànk, da ngay buuxante ñoom oto tali bi. Te yow pourtant ñooñu bu ñu amoon fu ñu jaar, duñu jaar ci kaw tali, parce que gënulu leen. Pour man, su ñu dëgg Yàlla moo ko moom, te ku koy wax na ko wax sa aqulaay taala. Contre ñu kenn ku mu liggéey, ndax man mënu ma yor sama liggéeykat di liggéey di am teraanga, man a jaaykat du liggéey am teraanga, loolu du ma ko wax. Mais nag dañ ko war a organiser. Mais bu ñu ko bàyyee nii, dina dem ba dina nit ñi dinañ am ci ay jafe-jafe, accident yu baree bari. Pour man, li koy causé bokkoon na ci territoire yi ñu occupé, piéton yi amuñu fu ñu jaar di wàcc ko yëg kaw tali bi. Pour man loolu mooy dëgg, te loolu waruñu ko bàyyi muy dem. Gis nga, mënoo am combat nekk di ko xeex, injustice nga doon xeex ak jaay doole. Léegi nga ñëw gis injustice bu ne fang fangaral nii, nga bëgg a noon non, bu ñu bàyyee xale yi dàq leen si bu ñu deewee ci géej gi yaa leen rey. Loolu du dëgg. Gis nga, dëgg Yàlla moo ko moom, ak lu mu metti metti wax ko nag. Man loolu musuma ko accepté. Man fi nit ñi war a jaar nga teg fa lal fa, man xam naa ci dara, ndax am naa ci ay conséquences yu bari, yàqal naa ci ay nit, nit ñi yàqal nañ ma ci. Nga nekk dawal oto yor jaaykat, jaaykat ñëw nga dara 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 débouché la wala dara, nga am benn jafe-jafe. Gis nga, imagine toi ngay dawal oto yor ko, ñëw fekk territoire bi nit ñi lal ci kaw jaaykat bi. Tey bu benn problème bu ndaw bu la arrivé ci oto bi rek, ci nit ñi nga jëm, ci kaw nit ñi nga jëm. Barki Alxuraan, xoolal li xew Colobane. Oto bu amul frein, amul fu mu war a jëm lu dul marché bi lay jàkkaarloo, ndax territoire bi ay dañ fa laal ba mu fees dell, mu saaran dugg ci biir nit ñi, rey fa ay nit. Te ki ñu rey ku ma xam la, ku ma bokkal benn koñ, te wóor na Seydina mu xam fekkoon nekkul ci côté, amaana loolu jëyee jooju mën na ko faa bañ. Mais fi ñu jaayee ak tali bi dafa jege yow du trop torop torop torop. Oto bu amee problème bu ndaw rek ci nit ñi la jëm, te kum fu fekk da lay rey. Te loolu dafa jar a sóor. Gis nga, nit ki da ngay moytu yu bare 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 pour sauver bakkanu doom. Am na yoo xam ne du soxor, mais sauver bakkanu nit ñi la. Nit ñi mënuñu di laal fu ñu warul laal, di jaay fu ñu warul jaay, jege tali bi, oto yaa ngi di daw gauche à droite, moto yi di pin pin bi, seret yi, oto yi jaxasoo, nit ñi jaxasoo. Loolu dafa nekkul organisation bu baax. Te ku ne jaadu na rek, da ngaa xool la neex dong nga di ko wax. Mais man fi ma dëkk laay wax, Kër Massar gi li fi am, barki Seydina moo xam ne tegewul fenn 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 fenn. Dëgg rek la Yàlla bëgg.
Nga génn flagrant délit taxaw génne ko sa gémmiñ ne bu Jomaay faloo de waa dina metti ci waa Touba, dina metti ci réew mi, ndax kii ma gis nii baaxut ci réew mi. Ñun ñëpp ñu déglu ko, mu am lu ñu naqari. Tey maire yi nga xam ne ñoom la Pastef fal, ñu dugg ci marché bi di dindi ñi nga xam ne dañoo nekk ci territoire ak ñi nga xam ne dañoo baas, te xam ne foofu tey ji maara day taali, bu lakk amoon tey balaa sapeur dugg maara day taali. Ñu taxaw fa di wax ak ñoom, jox leen délai, jox leen ay kay ni leen jour tel dinañ fi ñëw. Gisoo ku ni waxuñu, waaye dañ naan délai bi ñu jox dafa gàtt. Ñoom tey ji li situation poli marché ambulant yi doon dund moo leen métti woon ba ñu ger ànd ak ñoom bañ jëlee fi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Yàlla dogal tey bu ñu leen fi jëlee tey jii, ñoom duñ leen fi jëlee rek bàyyi leen ñu seetaan, parce que ay soutien de famille ñoom ñoo fa nekk. Waaye boo taalee bii mooy ñaari yoon nag ma gis sa vidéo yow Saliou Khelcom, nga teg ko ci réseaux sociaux yi, taxaw di yàq mbelengaan ñi nga xam ni waa mairie APR, mairie Pastef fi leen du noonu. Parce que buñ nee nañu liggéey bàyyi wax ji, bu ñuy liggéey léegi lan ngeen bëgg? Pont Patte d'Oie bi li fi nekk jàmm la. Fi ñaata yoon la fa nit taxaw ni nit këf sa téléphone wala mu këf sa pochette wala mu këf sa ñëw dugg ci marché Grand Yoff bi, foo koy gisee? Danga leen mujjee bàyyee sa alal balaa ñu rey rey nga perte, xam ne alal ji yaa ko mën a wut. Waaw, tey ji bu ñu amee maire yu am xel noonu ñu bëgg leen faa jëlee, te bu leen fa jëlee duñ leen seetaan. Pour lan président Diomaye di seetaan tey dëkkam, ay jeune dëkkam di souffrir, wala nga naan dañuy jël gaal gi dee? Loolu du sa wax Saliou Khelcom. Dama ko mën man nag maa ngi xaar sa retour. Man jéggu Pastef, man maa ngi xaar sa retour. Mais lii ngay wax 2 fan ak 3 fan yi du sa wax, jekku sax mu nekk sa wax. Man gënoo maa am ay mbokk ambulant. Man mii di wax ak yow nii, sama doomu ndey marché ambulant la, amul place. Marché ambulant la, mi ngi ci marché yi di daan dooleem, lu mu am daw njox njabootam. Kooku tey bu ñu ko fa jëlee du ma naqari.
Te tey ji la tax tey ji mu voteel Diomaye, tey maa dem ba këram ni ko boo ma bëggee jàppale, jàppale président Diomaye.
Naby Vision.
Mu ne ma boo ma ko waxuloon sax moom laay jàppale. Mais Saliou Khelcom, lii ngay wax amul benn patriote bi ci kontaan ku la ko wax ak ku la ko man nag maa ngi xaar sama vidéo, ndax xam naa ku la defal vidéo di nga ko tontu. Mais boo ma dee tontu rek, fexeel ba tontu ma ci lii ma la wax. Ah, ku nekk di dagg sa vidéo bi di ma koy ne naan ma xanaa kii yéen bokkul ci yéen, xanaa kii moom APR la léegi. Mais dëgg am na yenn dëgg yu nga xam ni boo ko dee wax da ngay xool ba xam ni dëgg gu wér la. Mais fi ñu taxaw du yoon. Ñaata ndare nga gis tey ñu jël seeni taabal sërki ñëw ba ci suufu pont bi teg ko fa. Bu oto saaraanee maara day taali fekk leen fa, lan lay wax? Ñaata yoon la oto saaraan jóge ci pont wàcc ci suuf? Bu fekkee foofu marché ambulant yi rey leen, lan ngay wax? Bu boobaa wax ji kële ko bu fi fekkoon Macky Sall, ñu ne Macky Sall leen bàyyi ci liñ nekkee. Tey Diomaye salaamaaleykum maaleykum salaam, toogagul 2 mois. Ah, nga mën a taxaw yël sa vidéo bi téem nit ñi teg say photo naan waaw li ñuy def marché ambulant, doo ci gis na ku la ci encouragé. Ndax marché ambulant yi ci boppam sax ñoo la ci dul encouragé. Yow ñaanal Yàlla. Tey Seydina Diomaye tey jii teg benn projet bu nga xam ne marché la pour marché ambulant yi, ñëpp di ci gis seen bopp. Marché ambulant yi fi ñu taxaw di fa jaay gënalu leen. Bu leen neexoon tey dañuy am seen, bu ñu amoon tey li ñu bëgg, dañuy lal seen, dañuy am seen place di tëj di tëj, bu ñu wàccee tëj dem ñibbi, lépp fekk leen fa. Lu lépp mat nag Yàlla moo ko mën, ñëpp am Yàlla moo ko, te doomu aadama doo am li la neex, li neex Yàlla ngay am. Mais fan yi say vidéo bari te attaqué woo kenn lu dul patriote yi ngay attaqué ak suñuy leader. Ñun suñu maire yi nekk fi tey, marché bu ñu jaarul ci yoon dañ koy defar. Tey ji ku bëgg a dem ndax di nga dox. Tey jàllal Colobane, tey am na diggante Colobane, pont Colobane bi wàcc ci suuf, tey am na sëy yu bari yu nga xam ne yëngal na leen. Ndax bu ñu ne seen jëkkër yi wàcc na, ñu ne ngeen toog ba heure boobu te fekk embouteillage ak ndax jaaykat yi da ngay gis ku lal ba lal ci territoire bi fi nga xam ne fa la oto yi war a gaare, ñu lal fa.
Naby Vision.
Parce que bëgg nañu, soxlawuñu sàcc, soxlawuñu alalu jàmm, ay boroomi jom lañu. Te ñoo ci gis ñu ci ëpp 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 dëkk ba la ñuy jóge. Mooy sama mbokk bawal bawal yi. Bu ñu ñëwee fii mënoon nañoo jël di agressé wala di sàcc xàcc. Ku ci nekk sa boo ci yore benn bororok bu 100 francs yaa ngi ciy ñaan di ci jaay lu nga xam ne bu ëllëgee mën nga cee dimbali sa njaboot. Mais Saliou Khelcom, il faut que nga arrêté, parce que yow sa wax ji taxul ñoom ñoo te arrêté li ñuy def. Yaa ngi wax ñoo ngi gën a def te mënoo ci dara. Kon rafetal ci wax ji, nañu waxtaan wax dëgg ca la. Gis sa fii sa mbokk bu defee lu dul yoon faral ko, boo paree yedd ko, bu defee yoon faral ko tam boo paree nga yedd ko. Mais maire yi am nañ droit jëlee fi ñi nga xam ne ci kaw tali bi lañ nekk. Yow tey bu tawee fan lañ jëm? Bu nawet ñëwee seen bagage yàqu fan lañ jëm? Lal ba lal ci kaw tali bi taxaw ba yow miy jënd doo am fooy jaar. Diggante fu ngay jaare wax ñay jaay ñoo ngay jaay, mais ñay raas dem ñoo nga ca Saliou. Dangay romb war a dem liggéey, war a dem jënd gi say bagage, war a dem jaay. Ci diggante bi nga leen romb rek, ñi nga xam ni dañuy raas dem dañ la fay fekk ni poqet sa poset yóbbu. Mais bu yoon bi yaraaxee nga war a dem fa nga war a dem, kenn du la agressé di jël sa poset.
Naby Vision.
Ñaata yoon la jigéen romb marché Grand Yoff boobu di ñibbi ni ñu ubbi maalo, mu ubbi verre buntu oto bi jël say bagage tiimale la paaka. Mais mbaar yooyu bu fa nekkoon ñu daw dem fu nit daw dem balaa nit a daw di sar ay nit jàppal la ko. Ngeen nga bëgg a taxaw rek nga fan yi yëpp maa nga dégg rek ngay dal mairie ab Pastef fi di leen dal di leen dal, lan lañ la def? Bu fekkee da nga ci am ak kenn règlement de compte, da nga koy woon ko yow laa am règlement de compte, ngeen liggéenti ko yéen ñaar. Mais lii ngay def nii kenn santu la ko, te doo ci am ndam, te doo ci gis tamit koo la ku ci ànd ak yow, parce que dañoo toll ci defar, dañuy defar. Gis nga vote même bu ko marché ambulant yépp votel woon Diomaye, te Yàlla ni Diomaye nekk président, doomu aadama mënu ci dara. Boo xoolee ni mu demee, xool premier tour, nga xam ni Yàlla moo ko tànn ci doomu aadama ni ko yaa ñu jiite. Mais lan la Saliou arrêté? Boo amee lu la naqari waxtaanal ak nit ñi, ñu xam ne lii moo la naqari. Fii ñëpp a guerre. Li ma gën a metti rek mooy bu ñu waxee rek ñu ne ñoo gën a fas ci ñoo gënoon a fës ci combat bi. Combat bi fi ne nii ñëpp a ci fës, ñi ci fës sax wanewuñ seen bopp. Am na ci ñu nga xam ba tey ñoo ngi noonu tëdd ci kaso bi, dee ci kaso bi. Yow Saliou, keroog bu ñu la bindalee plainte yónnee la ko, ñëpp a yëg plainte bi ndax danga koo taf.
Patriote yëpp jug jàppale la, ku ci mën a wax wax ci. Mais am na ñu tëdd ci kaso bi ba léegi kenn waxul seen wax, mais ñoo ngi ànd ak seen ngor, ñoo ngi ànd ak seen jom ba Yàlla tegg nattu boobu ci ñoom. Seydina Ousmane barki àjjuma dem bi mu juddee fa mu demoon fa mu tëddoon la dem, parce que xam na ni ñu fa tëdd am na ñu nga xam ne moom tey jëmmam moo tax ñu tëdd fa.
Naby Vision.
Mais danga xam lu muy def, ñoom dañoo mën a matale lépp. Man mairie AP, mairie patriote yi laa àndal, mairie waa Pastef yi yéen laa àndal tey, yéen laa àndal ëllëg. Ñii ngeen fi jëlee nag dañuy ñaan Yàlla ngeen wutal leen fu nga xam ne fu yaatu la ba kenn du leen yëkkat, ndax ay gor lañu, ay jàmbaar lañu, sàcc ñu feeñu, dañoo yor ay soutien de famille lañu, dañoo bàyyi ndey dëkk ba, bàyyi dëkk ba di wut lu ñu am. Bu leen neexoon bu guddi jotee ñu wut jaasi wut paaka dugg ci digg dëkk bi di agressé, mais dërëm bi ñuy am la ñuy doy la, parce que loolu la leen Yàlla sant, liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Mais nga bëgg a xëy rek Saliou nag jël wax ku waxul lii wax la ca des. Man nag maa ngi xaar sama retour, mais lii ma la wax ne amul keneen ku koy dindi. Ñii taxaw ci buntu yi mbaar seen mbaar yi lépp la ñuy dindi. Ñu xool benn projet bu nga xam ñun ñëpp ñu ñaan nag sama wax ji egg ci président Diomaye, ñu benn fu nga xam ne mën nañ leen faa teg, tabaxal leen ko, defal leen ko fa ay marché, ñu toog fa, ñu yombal leen fay gi, yombalal leen avance bi ñu liggéey, ndax dañoo bàyyi ndey kër ga, bàyyi kër di ay boroomi jom nag. Muy marché ambulant yi doxuñu dara ci lu ñàkk fay de, lu ñu liggéey seen ndey ak seen baay, ñoom ñoo tax Wave ubbi wala Orange Money, ndax lu ñu liggéey Wave ko wala ñu Orange Money ko.
Maa ngi gis ñu bari ci patriote yi di attaqué kii. Li mu
Yow jàmbaar, seetlu naa la, yow ku bëri wax nga, te li ngay wax xamoo ci dara dara ba dara booloo jeex. Booy bi ngay défendre, booy bi ab doomi xaraam la, APR la bokk, ñett nit lan moom ak ñaa ngi taxaw ci ginnaawam. Ngaa ngi dégg, ñoo dem woo presse bi, bàyyi ba Birame Souleye di yëkkati gars yi, te foofu Birame Souleye ñëw na avertir leen, mu woo presse bi ñëw. Bu doon sax dafa wax, mais dafa wax daan ni nguur gi fi nekkoon sax moo gën nguur gi fi nekk jamono ji, te nguur gi def ko fi sax un mois. Yo boobu nga war a nekk xam ne kii dañ koy manipulateur la, ngay génn naan ay waaw fu ñu laalee booyee bu demee ci gaal gi na leen rey ak fu booyee ku fu ñu génnee di manifester damay dem. Boo génnee bu ñuy noq booy noqaale la dong nag, amul patriote nga, amul tous. Fii ku lawbe lawbe la ñu mbaam mbaam lu ñuus la ba nga xool benn bërëb. Liggéey réew mi, defar réew mi la ñu wootee. Bala ngaa wax da ngay teey. Kii du ab patriote ba nga koy défendre, kii ab naa féq la, saa taytaane la, te bul yem ak moom. Yow patriote nga, góorgóorlu ci combat bi nga def yëfi nit. Li waay ji wax nag dëgg la, sa genre gii ñoo yëkkat nit ba ci fal nit ba mu jug ñu daanee laat ko. Yow mi ku la bàyyee ku yàkkamti Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko def erreur nga erreur ba nga génn wax nga. Ni ma la gisee nii, yàkkamti nga trop président Ousmane Sonko def erreur wala président Bassirou Diomaye Faye def erreur nga génn taxaw di ci wax, te loolu du dëgg du yoon. Nekkal nit lu leer laa la wax nag, yow moom ku war a noppi nga.
Birame Souleye ak Djamil Sané nag maa ngi leen di nuyu, yéen ñaar laa bëgg a waxal.
Naby Vision.
Bu ngeen yëkkatee ndaw ñi ci marché bi ba ñu jaar ci gaal yi faatu, yéen a leen rey. Dëkk bi yàgg nañoo wax ne ndaw ñi ñàkk liggéey moo leen tax di jaar ci gaal yi. Loolu ngeen campagne ndaw yi seen maire yi.
Sénégal, mbokk mi waxam ji dama ko jël mu nekk exemple pour mu mën a wax ci sujet bi nga xamante ni mooy déguerpissement bi gars yi nekkee di ko def, ñi nga xamante ni ñooy def occupation anarchique ci rue bu mu munti doon. Ñu gis ne jamono bii yëkkati gars yi pour yaatal voies yi, trottoir yi, ñi ci war a dox dox ci tali yi, ñi ci war a daw daw ci la gars yi nekk. Mu nekk lu baax nag loo xamante ni nit da ko war a def pour une santé routière d'un pays wala d'une ville. Loolu dafa war a am, fexe ba assainir affaire yi, oto yi jaar fi ñu war a jaar, nit ñi jaar fi ñu war a jaar, nit ñi nga xam ne ñoo war a jaay ñu jaayee fi ñu war a jaayee. Ñu gis nag ñu bëri dañoo nekk ci campagne boo xamante ne dañ naan waaye état bi niñ koy yëkkatee, bu dee nitu état bi la niñ koy defee baaxul.
Naby Vision.
Bu fekkee ne nit ñoo xamante ne la carrément dañoo xaw a nekk ci beneen boor sax, ñu boole ko ci état bi. Ñuy waxante dëgg ni ñun Sénégal rek a ñu ñor. Bu ñu sañoon doomu Sénégal yi nga xamante ni tey dañoo nekk ci trottoir yi wala ci biir tali yi sax, boo jëlee exemple lu Kër Massar di jaay foofu ba oto yi di am ay embouteillage ak et cetera et cetera, ñu am foo xam ne dañ leen koy jox mu nekk seeni place ñu fay jaayee. Waaye gis nga ci dëkk bu normal dafa bokk ci defaru. Yow mi nga xamante ni yow yaa taxaw ci trottoir bi gis sa moroom boo xam ne daa war a utiliser lii pour jàll dem, nga bañ ko koo xañ pour sa njaayum bopp. Lii mooy li nga xamante ni moo normal.
Léegi nag marchand ambulant yi nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni ay mairie ñoo leen wutal ay kayit ni leen am ngeen droit taxaw fii jaay leen affaire, mu nekk ci yoon wala mu ñàkk nekk ci yoon. Ñëpp xam nañ ni taxaw ci kaw trottoir, même bu fekkee ni agent administratif dédié moo la ko defal, c'est pas normal, mënoo ko def, waroo fa toog parce que trottoir du toogukaay, trottoir lañ wax, trottoir pour nit buy dox di dem wala nit ki yàkkamti di daw di dem, mu am passage bu muy jaar, moo ko oto yi duñ laale, looloo ko tax a jóg.
Naby Vision.
Léegi nag bu fa nit ñi toogee di jaay, nit ñi nga xamante ni dañuy war a dox fu ñuy jaar, dañuy jaar ci chaussée bi. Chaussée bi oto yaa fa war a daw, te xam nga ne oto xajul ci nit. Léegi li ñu mujj def mooy ki nga xamante ni dafa jàkkantoog nit kiy dox ci chaussée bi day mujjee arrêté machine am, beneen oto arrêté ci kaw, mu créé embouteillage, nit ñi di jàllantoo ak oto yi, ku ñëw càng foofu ba sa li activité yi nga war a def doo ko mujj a fara mën def. Léegi bu ñu gisee ay acteurs yoo xamante ne nee na dañuy jug ci loolu, daal di dindi képp kuy taxaw ci trottoir wala di taxaw ci tali di empêcher circulation bi di daw normal wala nit ñi di dox seen soxla normal ci trottoir yi, dañ leen fay jële. Sénégalais yëpp yuuxu ni non, waruñu ko def, et cetera et cetera. Lii mooy développement, ñun bëgguñ ko. Parce que nag nañu waxante dëgg de, bu kenn nax kenn.
Naby Vision.
Gis nga développement mi ngi commencé ci discipline. Gis nga discipline citoyenne dafa am te dafa war a nekk ci ñun ñëpp. Lii discipline citoyenne mooy nit ki nga xool li yanu maanaa nga def ko, li yanuwul maanaa nga bañ ko def. Prétexte bi ñuy jël mooy waaw, nit ñi amuñu lu ñuy lekk, ñu jéem a taaba taaba ba am benn table daaj ko ci trottoir. Mais daaj ci trottoir moo normalul. Am na ay cantines yoo xamante ni mairie bi da koy loué, demal nga loué ci benn. Munoo koo loué, mais jiima la xool leneen loo dégganteeg mairie bi et cetera ba ñoom ñu jiima jàpp ci mbir yi. Voilà, ku ci am projet, jiima xool agent étatique yi nga xamante ni mën nañ la jàppale, nga jiima dem lijjanti foofu ba gars yi dimbali la si. Bu fekkee ni mënul nekk, tali bi quand même du loo xamante ni nit war na fa teg ay affaire di ko jaay ci ay trottoir ba nit ñi di jël chaussée bi di barrer circulation bi, oto du daw. Lii mooy li nga xamante ni mooy dëgg kat. Ku fi wax leneen loo mën di wax yaa ngi caaxaan.
Naby Vision.
Te waa ji nag vidéo bi dafa am lu yéeme lu mu ci wax ni marchand ambulant yi boo leen yëkkatee foofu ba ñu jël gaal yi dem, yéen a leen rey. Yaa ngi caaxaan, parce que tey nañ waxante dëgg, li nga xamante ni mooy normal mooy yow boo la fekkee ci loo xam ne du yoon, ñu ni la lii du yoon, nga jóge ci booba dem ci beneen, da ngaa tàmmoon lu dul yoon di ko def, waaye kenn defloowu la lu dul yoon, yow yaa ko tàmmal sa bopp, sab tàmmeef la yow. Dañu waxante dëgg, ñii buñ jógee foofu dem jël gaal yi, seen responsabilité personnelle la. Buñ ci deewee ñoom ñoo demoon, luñ ca am nañ ko jël. Voilà, lii mooy li nga xamante ne am na, mooy message bu mu bëggoon a partager sama gars yi di leen wax jërë ngeen jëf.
Naby Vision.